Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadiyihim ila yawmi ddin. Ixwatal iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen bokki jullit yi teew ci barab bi yépp, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci bis bu mag bii nga xam ne moo nu fi dajale. Waaye di jël nuyoo bi nag ak siyaar bi di ci jiital ki nga xam ne tey moo yore caabi buntu kër Sëriñ Mbakke Kajoor, di Sëriñ Mam Balla Mbakke, di ñaan sunu borom subhaanahu yàggal ko fi sunu kanam ba li nga xam ne ñi ko jiitu woon naalan nañ ko la ca desan te ñu yéene woon koo àggale, sunu boroom sottal lu bari ca loola ci loxoom te nu ànd ko ak moom. Di delluwaat nag di fàttaliku ak ñaanal Cheikh Amadou Moustapha mi fi wuutu, Yàlla yokk ay leeram fa mu nekk, moom ak ñam fa fekk yépp ci ay magam ak ay waajuram. Di am mbégte nag ci jataay bi tey, di sant bu baax sunu mag Sëriñ Bay Géey Sill, ndax lii nga xam ne tey moom la ubbee waxtaan wi ak liñ ci war a toftal lépp mooy li nga xam ne moom la ñu alquranul karim ak Cheikhul Xadim jàngal ne bis yu mel nii nii lañ ko war a dundalee. Alquran wax na ci lu bare bari, danañ koy faral di wax ci jataay yu toll nii. Wa zakkirhum bi ayaamillah inna fi zalika la ayatin li kulli sabar shakur, benn la ci yooya. Subhaanahu digle bis ak événement yi nga xam ne dafa jàll wala bis yi nga xam ne dafa jàll te benn bu ci nekk am ay événement historique yu ci jaar. Alxuraan ne nañ koy fàttali nit ñi, ndax loola kat dafa nekk loo xam ne dañ cey mën a jële ay bind, benn ñu jariñoo ko ci seenu dund ak seenu nekkiin, wala ñu jariñoo ko ci seen wàllu diine. Alxuraan dellu waxaat yonent bi alayhi salaatu wasalaam: wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul maa nusabbitu bihi fu'aadaka wa jaa'aka fi asi alxaq wa maw'iza wa dikra lil muminina. Sunu borom wax yonent bi ne ko boo gisee ma di la nettali histoire ñi la jiitu woon ci ay yonent ak seeni jaar-jaar, dafa am bind yu ma bëgg nga jële ko ci, te muy lu gën a dëgëraat sa pas-pas, nammaat la, gën laa dolli jom aku njàmbaar ci mission bi ma la jox, ngir nga xam ne am na ñu ma ko joxoon ñu la jiitu woon, am ñu ànd nag ñoom fañ jaar ba am ca ndam lañ ca am, nga xam ko mu nekk ab yóbbal ci yow. Waaye ñi nga àndal itam ñoom it xam loola, bàyyi xel ci loolu, jéem a nag laxasaayu ànd ak yow, am jom ji ña nga xam ne ña ànd ak ña la jiitu woon aman. Loola mooy la nga xam ne moo tax ma di la ko nettali. Cheikh al Khadim it ñëw ci xasiidatu uqa, xamal nenu kat waru gar la góor Yàlla yi nga xam ne dafay jaaran Ba jàll te liggéeyal Yàlla liggéey boo xam ne tax na ak seenu askan, liggéeyal Yàlla ci diine ji, mais liggéeyal seenu askan ak seen pénc, liggéey bu tax bi ñu fi jógee ba léegi kenn mënu leen a fàtte. Asamaaw yeeg suuf yeeg ñépp a ngi leen di jooy nga ngir lañ fi daan def seen gannaaw kenn defu ko fi, kenn defatu ko. Cheikh al Khadim ware na ñooñu fàttaliku leen lu war la, waxit lañ ca war a jële, waaye waxit bu ñu leen di fàttaliku nuñ leen war a fàttalikoo muy kaanoo ya kaanoo ibadan, fan lañ féete woon Yàlla ba am ci moom cër biñ am ci moom, waaye fan lañ féete woon bindee fii ànd ak ñoom ba biñ fi jógee li muy yàgg-yàgg waxtu woo ko tuddee loo leen tuddee dënn yi rëcc ñu mel ni démb lañ fi jógee. Loolu lépp moom la jàngale ci biir uqa, te mooy nan la ñuy fàttalikoo nitu Yàlla, te mooy wax fi mu jaaran digganteem ak boromam ba am cër ba mu ca am, waaye fi mu féete woon bindee fii ba am ci wàccuwaay boobu. Kon loola tey moom la daayira bi nga xam ne tey ñoo saytu lii, kon ci yoon woowu nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kuy fàttaliku bis yooyu, bind yii nga ci war a jëlee, mu nekk yóbbal boo xam ne kenn ku ci nekk boo fi jógee dana la soññaat ci waar ak sas wi nga xam ne moom lañ la tobbil. Sëriñ Bay wax lu am solo ci wàllu googu, comme noonu nga ko waxee Sëriñ Bay, loola mooy la dëgg ca fa nga tàmbalee ca Lat Joor ca Saalum. Dëgg la, ñi bind ci histoire ñëpp loolu la ñuy, surtout jàngkati tubaab yi dañuy wane ne bi mu koy fat moom Maba Jaxu, sart ba mooy mu dugg ci biir islaam, ci koo xam ne wax dëgg Yàlla fa tabaarakallaahu ci lislaam nga juddu. Mu mel ni nag digganteem ak sëñ Mor Anta Sali, Sëriñ Basiiru lam ca bind am na solo lool, loo xam ne dafay dëggal li nga wax. La nga xam ne moom la Sëriñ Basiiru bind ak ñeneen ñi ci bind ci histoire wa moo di bi nga xamee ne nekk na fa ak moom ci kippaaru Maba Jaxu, dañoo wax ne Lat Joor dafa gisan ci Sëñ Mor Anta Sali melokaan woo xam ne ci wàllu lislaam daf ko marqué woon lool lool, ba li ëpp ci waxtoom yépp daf ko doon fréquenté. Ba mën nañu wax ne Sëñ Mor Anta Sali nag, comme ni nga ko junjee, moo ko tarbiye nag bu baax a baax nag ci ndax donte lee jaaran na foofay nguur gi deman naa dema dem nag ba tax nag ci wàllu pratique dëgg la yëngutub àdduna bi ak yooyu lu jiitu muy ñëw foofu jaaran na digganteem ak yu bari ci loolu. Waaye Sëñ Mor Anta Sali nag moo ko delloo siwaat nag, tarbiye ko foofa, tarbiye boo xam ne gën koo xemmem loo lislaam, surtout nag lislaam ji nga xam ne ajut ci pratique rek, waaye ci comportement ak jikko ak melokaan la. Ba loola tey moo ko marqué ba nga xam ne tey mu jëlan jëmmam ca yooyee jamono rek daanaka kilifteefu diine jébbal ko Sëñ Mor Anta Sali ngir doyloo ko mu ko doyloo woon ca loola. Loolu moo tax Sëñ Basiiru wax ne moo waral bi nga xamee ne dem na ba bokk yi jël siwaat ko muy war a moom mu sàkku ci Sëñ Mor Anta Sali mu ñëw d'abord nekk conseiller am. Loolu la jiital sax ci kii ne ko ma bëgg fee ma jëm, damaa bëgg ba ma demee rek danaa doxi waneen doxin wu bokkut ak ba ma doon dox, parce que bëgg naa ba ma demee lislaam ak jullit yi ya nga xam ne tey ñoo ëpp ci ñi ma war a yilif danañ gis bopp seen bopp bu baax ci nguur gi, ndax lépp loo xam ne lu aju ci lu jaar seen diggante fas yéenewu ma caa wéyee sama xel, fas yéenewu ma koo atteel sama bopp, waaye dama bëgg rek la ca islaam santaane, diine santaane ko ca loola la yaa ma ca mën a dimbale. Sëñ Basiiru nee na loolu la sàkku ci moom ne ko nga nekk sama conseiller, waaye bu ñu demee itam foofee ma nekk lépp loo xam ne ab béjoo la bu jaar diggante jullit yi, ma bàyyi ko ci sa loxo nga def ca la ca lislaam àtte. Ne Sëñ Mor Anta Sali sartul ko ca ne ko ah loolu de suñu ma koo bañ, waaye nag daara laa yor di jàngale, te nag Daara moom méngoowut ak pays, ndax noonu mag ñi mën nañoo tul ba jaxasoo ak kenn duna soppi, waaye gone yi nga xam ne nag dañoo toll ci ñu yar leen, bu ñu nekkee ci pays boo xam ne lépp a fa nekk addunay kese, yar leen ak jubbanti leen du jafe. Kon nag sart bi mooy ma dànd la man ak daara ji. Ñu wax ne kon loola moo waral bi mu nekkee kër Amadou Yàlla, mu dëkkal ko foofu ci Pataar pour mu nekk fa. Loolu am nañ ci ay référence ci Mirina, ci mbindi Sëriñ Mor Xari yu mu jële ci baayam, ci diggante sëriñ bi ak bi nga xamee ne sëriñ bi moom loolu dafa mel ni taxu ko woon a loolu, te daa ko sàkku ci Sëriñ Madu Ndumbe Maar ni mu xaritu woon ak moom, ngir ne ko su ma sañan kat nii nga def toog tey ba Dakar di jàngale sori kii daal, su ma sañan. Nee ñu sëñ Mirina wax ne sëñ tey ba Dakar daana wax Seexal Xadim ne ko sa bàyyi day jàpp naa ne ku dul Yàlla mi ko bind gënoo ma koo xam, waaye la ma xam ci moom day la ngay ragal ci jàpp ne jeexiiti nekk ak nguur mën naa soppi dara ci moom, bay boo sa xel dal ci, ndax day maanaa la Yàlla santaane, yonent bi santaane ko, mu ne amu na ko kenn mënta tax mu tekki tàggam ca loola. Ndax dana ko lii nag bu ma la ko waxee na sa xel dal. Te itam lee mu def nag fardu kifaaya la boo xam ne waru gar la, ndax bu ko nungulutoon lee tey ñooñee ñëw di leen atte, ñu di leen atte ci lu loo xam ne dëppoowut ak islaam, wala ñu di leen atte loo koo xam ne tey ragal Yàlla ga nekk ci Mor Anta, Sëriñ Mor Anta Sali nekkut ci moom, ba la neex buur képp lay def. Kon it bu boobaa musiba lay doon, te boobaa kon Sëriñ Mor Anta Sali mooy kii, ndax sàkku na ko ci moom. Nga xam ne ko bind yooyu bokk na ci ñaari fan la ñuy wax ne talaata la doon ak alxames, benn bu nekk bu xëyaa Pataar tàmbali wirdul xaadir yi mu daan def. Nee ñu buy agsi ci péncum kër ma kër Amadou Yàlla day tasanteeg wirdi yu àgg, mu julli ñaar rakka yu yoor yoor, ñeenti rakka yoor yooram ba àggal, def lawraat bi. Bu ko ñu mës a jël bind. Waaye ñaari fan yooyu nag bind bi gannaaw takkusaan la daan jàngal loolu, waaye la mu fa nekk lépp dongay daara yi mësuñoo jël bind. Loola muy lu am solo loo xam ne kon day wane ne effectivement xaadi ji tubaab yi officiellement, parce que Maam Mor Anta Sali dafa nekkan conseiller am di ko xelal ci wàllu diine, waaye nag ca tund wooyee lépp loo xam ne moo fa nekkan ci loo xam ne ay mbir la yoo xam ne tey ay ñu juyoo, moom moo ko ca doyan mu di ko àtte. Te xam nga jamono yooyu itam ci jëmmi buur yi même benn xaad yi daana am sax, benn buur daana am ñaar wala ñetti xaad yi sax, ndax xam nga sariya dafa xaw a xóot, kenn ku ci nekk domaine ba nga gën a spécialisé wu, ñenn ñi ci côté lu jëm ci héritage, miraas, ñenn ñi nangam nangam. Surtout nag sëñ Mor moom, sëñ Mor Anta Lat Joor da koo defan, daanaka da koo defan ab sëriñ, defu jàppewu ko woon rek koo xam ne tey xaadi la buy àtteeg loolu, waaye diir ba mu nekk nag foofa daf koo tarbiye ci façon l'islam, anam goo xam ne ba mu àgg ci niveau boo xam ne tey àggu ci woon ci lu jiitu ba mu di ab sëriñ la ko defan, boo xam ne daf ko conseillé. Moo tax loola mooy effectivement li ci wer muy lu am solo. Mu mel ni nag comme noonu nga ko waxee, histoire dafa kii, am na ñu wax ne waaye dafa mel ni xëy na ci biir yoonu murit moom li ci xaw a gën a yaatu ak ci kii bi moo di 3 at yi, muy 1880 jooju la ñëw fii ba 1883 bi nga xamee ne ci la génn àdduna. Ca même 1883 bi nga xam ne tey ci la itam yoonu murit, ñenn ñi ne 1882 jëm 83, ndax yoonu murit dañuy wax ne quatre, ñii dañuy wax ne 83, am na ñu wax sax ne 84 la sosu. En tout cas at mi nga xamee ne moom la Sëriñ Mor Anta Sali génn àdduna moom ay weer lañ ca teg yoon wi sosu. Kon mu mel ni xëy na 3 at yi moom wala 2 at yu toppal yi moom mel na ni loolu mooy li gën a siiw ci wàllu mbind. Waaye nag dafa nekk 2 wala 3 at yu barkeel lool, ndax dëgg la bi nekkee Pataar lu bari ci ay doomi soxna yu baree bari ña nga fa woon, waaye nag 2 at yi mu nekk Mbàkke Kajoor moom dañoo wax ne nag mboolem nag li ëpp ci ñi nga xam ne tey Ñoom la bàyyee ak Seexal Xadim ci ay doomi soxna, muy 40 góor yàlla yooyu ñu tudd, ñi jóge Kajoor, ñi jóge Bawol, ñépp nag. Fatra bi mu nekkee Mbàkke Kajoor nag, ci la nag ñu baree bari nag ñëw fekk si ko fi. Bi mu nekkee Pataar am na ñu bari ñu fa nekkan, waaye li ëpp nag ci daara ji nag, xumbaayu daara ji dëgg dëgg dafa yàggut nag, waaye mooy ndiir si nga xam ne moom la am Mbàkke Kajoor nag, ndax ñu baree bari ci ay doomi soxna yooyu ci la ñu ñëw. Ndiir la soo xam ne itam li muy gàtt gàtt, lu bari ci téere yi sëriñ bi yi nga xam ne moom la taalif ba sëriñ bi doon ko jàngal lenn ci ay doomam, wax nañ ne ci barab boobu it la ko sëriñ bi taalife. Muy fatra boo xam ne bu am barke lool. Bi nga xamee ne nag sëriñ bi, ni nga ko waxee, Sëriñ Mor Anta Sali, ndax dañoo wax ne xaw ba lu ci sa gaay yi wax, waaye dañoo wax ne sababu bu ñëw Mbàkke Kajoor, dañoo wax ne bi nga xamee ne Lat Joor jóge na, toxal na palais bi kër Amadou Yàlla ñëw Sugeer. Loolu moo waral nag te bëggut a sori sëriñ bi it, loolu mooy sababus nag mu ñëw ñaan bokk yi nekk fii ñu jox ko fi loo xam foo xam ne dana fi mën a nekk comme nam nekke woon fële ca Pataar, pour bañ koo jege lool, waaye bañ koo sori sori boo xam ne itam da koy son déplacement yi dana ko sonn. Muy diggante boo xam ne bu am solo la, bu barkeel. Dëgg la, barab bi lim fi amoon yaatuwut, waaye barke rek mooy li am solo. Bi nga xamee ne nag nekk na fi ak sëriñ bi, sëriñ bi di ko secondé, di ko jàppale ci njàngale mi ak ci lu baree baree bari ci ay taxawaayam, muy ci jàkka jàkk ak ci lépp loo xam ne lu aju ci toppatoo gan ñi nga xam ne ak wéttali gan ñi nga xam ne ay góor yàlla lañ, ay wëlëreem lañ yoo xam ne dañuy ñëw di ko fekk si. Ba yàlla dogal mu wàcc ab liggéey moom Sëriñ Mor Anta Sali, ña nekkan ca daara ji yépp wëlbatiku ànd ak sëriñ bi. Sëriñ bi continuer di leen jàngal ci anam ga leen Sëriñ Mor Anta Sali doon jàngale ba ci 1883. Ci li gën a siiw nag, ca la woote wooteem bu mag boobu nga xam ne nag mooy lii tax nag tey xëy na waxtaan wi tey bokk yi gën a bëgg nag ñu fàttaliwaat ko bu baax a baax, te mooy taarixu histoire yoonu murit, muy fii di Mbàkke Kajoor nga xam ne mooy lieu de naissance du mouridisme ci boppam. Muy loo xam ne am na solo lool, ndax fii la sëriñ bi yëkkatee wooteem boobu, wax ne képp koo xam ne danga àndan ak man ngir jàng ci anam gi nga xam ne moom la Sëriñ Mor Anta Sali ak ñi ko jiitu woon yépp ci ay doom yi soxna daan jàngale, te muy xamal la li nekk ci biir téere bi, te bi fi Sëriñ Mor Anta jógee ba léegi diir boobu ngeen ànde ko ak man ci anam googu, ko képp koo xam ne loolu rek mooy sa yitte, mën ngaa yeweeku. Képp koo xam ne nag li ma jublu doy na la, nga des ci nu ànd ci loolu. Noonu la ko tënke. Muy nag jataay bu am solo bu yéeme boo xam ne fan yi sax téere boobu sëriñ bi wax léegi fan yi laa ko ci génne, muy Iskaliya, ndax day déclaration boo surtout te jubluwuñu yoon wi, dañ ko interpréter naneen ba jot nañ ci doon tontu lenn ci ay boromi xam-xam Yu ci def ay thèse doctorat ca Paris, interprété jataay boobee ak waxi sëñ bi naneen nu bokk. Ci fan yii ay bokk sàkkuwaat ci man, ma delluwaat te gën ko xóotal bu baax a baax, ba téere boobu sëriñ bi wax ma génne ko ci fan yii laa weyi korite gi. Juróom-ñaari mbir ya nga xam ne moom laa ca doon leeral mooy mbir ba ci jëkk. Ndax ñu bari dañoo wax ne ñoom ñooñu dañoo jàpp ne kat sëriñ bi kat bi mu waxee lool rek mooy dafa dagg jàngale ci biir programme am, mooy dafa dagg xam-xam ci biir programme am. Ndax ñooñu ñoo nekkan ci daara yi way juróom doon jàng, ñu ne dafa tëj daara ja di weccee ko li ñuy tuddee tarbiya suufiya. Ñu dem cee dem a dem ba am ñoo xam ne sax dañ cee dem ba gën a sori ci loolu, daal di ne loolu moo waral murid yi nangam nangam ci wàllu xam-xam ak yooyu. Te fekk na Cheikh el Khadim dafa am pacte bu mu signé ak boroomam, te mooy yeesal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yeesal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lan? Du yokk ca dara, du wàññi ca dara, waaye mooy fekk la ca bokkan nekk ca cosaan te càggante jullit yi tax ñu jële ko ca, mu delloosi ko, lañ ca dugal ca bokku ca mu génne ko ca. Loolu mooy yeesal gi. Bi mu ñëwee nag mu gis ne ci wàllu tarbiya ak taalim, programme bi nga xam ne moom la Yàlla sunu borom subhaanahu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñetti volet la. Alquran a ko wax: wala si baasa fil ummiyina rasulan min um yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaab wal hikma. Ñetti volet la. Yàlla nee na programme bi ma jox yonente bi mu jaarale ci ba àggale nit ñi ci Yàlla, la ci jëkk programme ba mooy jàngale alquran, mooy yatlu alayhim ayatihi. La ca topp nag mooy fexe ba ñuy dund alquran, muy yar leen, muy tarbiya, muy tarbiya nit ñi ci laggal seeni cër ak seeni jikko ak seen melokaan ci njàngalem alquran ak melokaanu alquran, mooy tarbiya bi, mooy wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaab wal hikma nag mooy daaray xam-xam ja. Ndax alquran aqimu salaata wa atu zakata lay wax, na ngeen julli, na ngeen woor. Waaye doo fekk ci biir alquran fenn fu ñu lay leerale ne kat julli yi nekk farata nangami julli lañ, wala nangami rakka lañ, wala arkaan yi nii la wala laa. Doo fekk ci alquran mu day détaillé yan alal lañ war a génnee asaka ak buñ ko génnee nuñ ko war a def ak fuñ ko war a jaarale. Loolu lépp tey alquran da koo lëm. Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la wax ne wa arsalnaa ilayka zikra litubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim, moo leen ko war a leeral. Kon ñu gis ne kon programme bi mu jox yonent bi mooy lan? Daaray alquran, daaray tërbiya, daaray xam-xam. Ñett yooyu. Yatloo alayhim ayaatihi mooy daaray alquran bi. À chaque fois que Sidna Jibril ñëw wàcce aaya alquran wala ayatul quran, yonent bi balaa am lenn lu muy def dafay dajale saxaaba yi ba ñu ñëw, mu jàngal leen aaya yooyu, ña koy mokkal ci seeni dënn mokkal ko téye ko ci seeni dënn, ña nga xam ne dañ cey dooli dem seet fu ñu ko mën a bind, ñu dem bind ko fa. Ba mujj mu wut barab boo xam ne tey fa la leen di dajale, muy kër Arqam ibnu Abi Arqam ci Màkkatul Mukarram, mu nekkan daaray alquran ja. Waaye yëmut ca loola, waaye wayu zakkihim daf caa boole di leen tarbiya ci wàllu jaamu Yàlla ak di leen sukkandiku ci njàngaleem alquran, di leen teqale ak mboolem jikko ak melokaan yoo xam ne dañ koo yore woon te mu dëppoo te mu wuute ak yi ab jullit war a yor. Mu di leen defal li mu tasawifoon yi wax taxliya, muy teqale leen ak lépp loo xam ne jikko ak melokaan la woo xam ne dëppoowut ak njàngaleem islaam, waaye taxliya, waaye fexe ne di leen boole di def ci ñoom ay jikko yi nga xam ne moom la alquran ak sunna jàngale, mooy taskiya boobu. Wa yuallimuhumul kitaaba, muy daaree xam-xam ja, lépp loo xam ne ay alquran la boo xam ne dafa ñëw Di def ay teqale ci jaamu Yàlla, moo xam julli la, moo xam woor la, moo xam génne asaka la, moo xam aj Màkka la, moo xam takkiinu soxna la, moo xam wàllu muamalaat lañ mu ci wàllu nan la ñuy, maanaam nan la islam réglementé jëflante diggante nit ak moroomam, jullit ak moroomam jullitam ci wàllu commerce. Yooyu yëpp tey di ay détails muy daaray xam-xam ja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir Madinatul Munawwara ak ci Makka mu doon ko détaillé saxaaba yi. Kon mu mel ni kon programme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla jox ko ñett la: daaray alxuraan, daaray tarbiya ak daaray xam-xam. Mais Seyxul Xadiim nag bi mu ñëwee dafay fekk ne ñaari daara la fi fekk, muy daara yu jàngale alxuraan, di génne ay kaang yuy bind ay kaamil, mokkal ko mokkalin wu rafet, ak daaray xam-xam yuy jàngal nit ñi mboolem téere yi nga xam ne ñoo aju ci xam-xamu diine, moo xam fiq ak usul fiq ak tafsir ak luxal arabiyya lépp. Waaye lim fi fekkutoon nag mooy wayu sakki im ja, muy daaray tarbiya jooju. Comme nag dafa war a delloo siwaat sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ca lañ ca génne woon lépp, mu delloosi ko. Te nag ñii mu fekkan ci daaray Sëñ Mor Anta Sali, rapport bi leen boole ak Sëñ Mor Anta Sali te boole leen moom gannaaw Sëñ Mor Anta Sali, mooy man mii ba ma fay jàng ak sëñ Bas ñoom ak sëñ As Jaxate, mooy bu jàng jotee daal ma dem lañal ko téere bi, mu wax ma la ca nekk, ma dem. Waaye la aju ci nag samay jikkoog samay melokaan ak samay benke ñenke yañ war a jubbanti, mayuma ko loo xam ne lu tax mu am sañ-sañu nag di lu ñutu samay mbir. Ñooñi nga xam ne ñoo nekkan Sëñ Mor Anta Sali di ay doomi soxna, loolu lañ seqan nag moom bu takku sa nag dafa atul mën ajiyee. Il faut nag rapport bi nga xam ne moo jaaran foofee mu indi rupture diggante ak moom pour mën a indi beneen rapport bu yees boo xam ne nag leen di jubbanti ak di leen jaarale aw yoon. Loolu nag moo tax bi mu defee déclaration boobu, loolu li mu ci jural mooy marqué rupture diggante méthode bi nga xam ne moom lañ doon jàngale ak bu yees bi. Moo waral bi loolu amee ba ni ko sëñ Mat Lamin Jóob waxee, li nga xam ne moo ëpp ci ña fa nekkan ñëpp ñoom comme comprendre ñu loolu, dañoo daal yeewi ba tuuti des ca. Ña fa des nag mooy 40 góor Yàlla yooyu nga xam ne moom la ñuy wax ne ñoo jaayante ak sëriñ bi te sëñ Adama gi jiitu ca, naka noona sëñ Ibrahima Sarr, sëñ Masamba Diop Sam, sëñ Daam Abdourahman, ba nañ koy limee ba ñu jeex ba mat 40 góor Yàlla. Ñooñee nag bañ jaayante ak bañ fa desee nag la sëriñ bi delloo siwaat nag sunnatul mubaayaha, te mooy jaayante wala jébbalu. Ñaari baat yooyu yëpp tey yu ñuy jëfandikoo la. Fan yi maa ngi koy leeral ci biir escalier bi, muy baatu jébbalu ci boppam. Ndax ñu baree bari ci suñu bokki arabisant yi dañuy daw baatu jébbalu, di jëfandikoo mu bàyyi xa jàpp ne baatu jébbalu kat boo ko delloo ci arab aslamtu nafsi la. Aslamtu nafsi nag boo ko waxee lillaahi moo ca tege. Kon jébbal sa bakkan moom Yàlla las ko war a def. May leeral foofu nag ci escalier bi nag ne jébbal gi nga xam ne moom la ab jullit di jébbal bakkanam Yàlla ak jébbal gi nga xam ne moom la taalib bi di jébbal boppam ab sëriñ, ñaar lañ yu soree lool te bokkuñu. Li ab jullit di wax aslamtu nafsi, kooku taxsilul asil la, maanaam kooku firiwut jébbal xaqiqatan, nongu lay firi ak reconnaissance. Parce que Yàlla ki ngay jébbal, li nga koy jébbal daa nekkutoon ci loxoom. Ndax kenn am na sañ-sañu ne man kat lu jiitu may jébbal sama bopp Yàlla, sama bakkan bi nekkutoon ci loxol Yàlla? Ndax kenn am na sañ-sañu wax loolu? Yàlla ba mu la bindee la bakkanam nekkan ci loxoom te mës caa jóg benn yoon. Kon la nga def ixtiraaf wal qabul la, nangu la. Moo waral muslim mooy ki nangu li Yàlla doon ci moom, kaafir mooy ki weddi li Yàlla doon ci moom.
Waaye kaafir bi weddi ak jullit bi nangu doliwu dara ci li Yàlla doon ci moom. Amma jébbal gi nga xam ne nag moom la murid di jébbal nit ki, kooku taxsil maalam yaxsul la. Tey kenn ci nun, kenn ci jullit yu jëkk ya ak mujj yi wérante wut ne sa doom ji toll ci jàng, yaa ko war a jàngal, yaa ko war a yar, Sëriñ Bay. Waaye soo amee ngantul man koo jàngal, nga man koo yar, nooy def? Jël ko yóbbu si Sëriñ Abdourahman. Est-ce que du doomu aadama? Est-ce que jébbale ko ko? Jëmm ji nga dem jébbal ko ko, pourtant doomu aadama la de, ngir mu yaral la ko. Waaye nag doom joojee, su fekkee ne da nga koo war a nay jàngal, yar ko, am nga ngantul def loola, war koo jox ku la ca wuutu, defoo ko. Moom bu demee ba doon mu kàllaf nag, am gis ne am na lu manqué, lu mënta defal boppam, moom lu muy def mooy dem jébbale boppam. Kon kooku nag mooy tamkiin ko ci boppam. Moo tax mboolem borom xam-xam yu mujj yi yépp, Cheikh Abdul Qadir Jilaani, Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikh Rawardi, ñoom ñépp ñoo ci juboo ci ne mubaayaa mooy jaayante, pacte. Façon bu nekk nag lañ ko tuddee. Da nga fekk sëriñ bi, da nga fekk ñu ne wax na al muridu bayna yaday cheikh yi kal mayiti bayna yaday xaashin yi. Lu gën a rëy loolu, ab taalibi ci diggante loxoy sëriñam wala ci kanam sëriñam daa war a mel ni am néew ci ñi koy sang. Xam kooku mooy koo xam ne amul kii. Loolu nag góor Yàlla yépp ñoo ci maase waxe ko noonu. Léegi loolu nag sëriñ bi firee na ko nu bari: salabul ixtiyaar, adamul ixtiraat. Naka noona boo demee góor Yàlla yépp it noonu lañ ko firee. Mooy il faut nag nga responsabiliser nit ki ci sa bopp, mooy may ko ci sañ-sañu mu sañ laa digal, sañ laa tere. Mu kàllafum jëmm moo xam ne mayoo ko loolu ci sa bopp, suñu ko def ci loolu. Kon sa la sëñ bi andi sunnatul mubaayaa, et su la neexee nga ne sunnatul istislaam. Boo demee si Cheikh Abdul Aziz Qadir Isa, moom ca aqaa'iqu tasawuf, moom baatu istislaam la andi, jébbulu la wax. Waaw, dafa wax ne min aadaabi al muridi, te loolu muy kii. Kon ca la sëriñ bi andi loolu, góor Yàlla yooyu jaayante ak moom. Bi nga xamee ne jaayante nag ak moom nag, mu dugg ak ñoom ci mën ajul Mustafa, ca la delloosee kon ñetti programme yooyu nga xam ne moo ñëw ci aaya ci Alquran, mooy yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba. Te loolu mooy dëgg-dëgg nag yoonu murid. Kon yoonu murid, li nga xam ne mooy kenn li ko seq mooy ñett yooyu. Moo tax bi mu koy leeralaat ci Maxaalixu Niraan, lu mu wax: awwalu waajibin alal muridi tahsilu zaadi i min atawhidi, wa baadu an ya'lama ma yusaiu bi i furodal ayni fi ma sara o tuhri wa siyaami wa salaati wa hajji baytillahi wa zakati, wa baadu o yasluku in raamal wusul ala yaday mukammilin yax fo rasul yaqudu o bil ilmi wal ibada kama yurabbi bi tarkil aada. Léegi nag góor Yàlla yooyu yëpp jaayante ak moom, mu jaarale leen nag ci fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaarale woon saxaaba yi. Ci biir loolu, diir bi mu fi am ci gannaaw bu yoon wi sosoo ba góor Yàlla yooyu jaayante, ñenn ñu ne ñu at la, ñenn ñu ne manqué na at, mu jóge fi dem Mbàkke Kajoor, dem Mbàkke Bawol. Ci diir boobu nag ci la, comme ni ko Sëriñ Bay waxe woon, andi way juram woowu nag mu di Sëriñ Mbàkke Ibra, mu ñëw wuutu ko ci dëkk bi. Mu mel ni kon fii la yoon wi sosoo. Kon moo di dellu jaayante ko gu mu jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dellu siwaat li nga xam ne moo nekkan sunna. Fii la ko matérialisé, fii la ko matérialisé pour indi yett yooyu yëpp. Bi mu fi bàyyi ko nag ba dem Mbakke Bawol, Daaru Salaam, mu gën a yaatu, ca la taxawale ñetti programme yooyu. Ñettool ci jàng alxuraan, mu jox leen Sëñ Daam Abdourahman. Waaye foofu am na luñ fi jubbanti ci bindu yu mujj yi, ndax ñu bari dañuy jàpp ne programme yi bi mu ko defee, Sëñ Daam Abdourahman la jox njàngaleem alxuraan ma, Maam Thierno Ak sëñ Mbàkke Buso mu jox leen njàngaleem xam-xam ba, moom wàllu tarbiya ba mu yor ko. Waaye li wér mooy sëñ Ndaam Abdourahman jàngale alxuraan ak yar la ko jox, parce que dafa delloo siwaat yar, parce que yatloo alayhim ayaatihim wa yuzakkihim ji li tax mu nekk diggante wa yuzakkihim, li tax mu nekk diggante yatloo alayhim ayaatihi ak wa yuallimul kitaaba, mooy daaree alxuraan ji dafa war a am ab cër ci tarbiya bi, daaree xam-xam ji war a am ab cër ci tarbiya bi. Kon moo waral sëñ Ndaam Abdourahman ñam ñañ ko joxoon daa boole woon di leen jàngal alxuraan bañ mokkal ko, waaye bu di leen tarbiya ci jaamu Yàlla ak jikko melokaan yu baax. Naka noona daaray xam-xam ji mu dénk ko ñett, muy Cheikh Ibra Faty ak kan sëñ Mbàkke Buso ak kan sëñ nga xam ne maanaam mën nañu wax ne première génération bu mouridisme yépp ci ñetti daara yooyu la ñu génne. Ñenn ñi ci daara yi Cheikh Ibra Faty, ñenn ñi ci daara yi sëriñ Mbàkke Buso, ñenn ñi ci daara yi sëriñ Mat Lamin Gay. Xam nga ne sëriñ Abibu Mbàkke sun mu baax moom nii ak sëriñ Cheikh Sëy ak sëñ Abdoulaye Jaxate moom sëñ Amsatu Jaxate, ñoom ñooñu ñëpp ci daara yi sëñ Mat Lamin Gay lañ génne. Comme ni ki nga xamee ne sëñ Amsatu Jaxate ak sëñ Maxtaar Binta Lo ak sëñ Mamar Sëy mu ñu wax Làmp Njàmbur ak sëñ ma Banji Njaay, ñooñu ñu ngi génne ci daara yi Cheikh Ibra Fati. Naka noonu si Abdou Khoudous bu Daarul Muxti ci daara yi sëñ Mat Lamin Gay la génne moom itam. Ñeneen ñi ci des ñëpp génne ci daara yi sëñ Mbàkke Buso. Daara yi tarbiya ji nga xam ne nag moo ànd ak tarxiya, ñu doon ci jàngal nag góor Yàlla yooyu njàng moo xam ne nag mooy dugg ak ñoom ci daqaa'iq kii nag sëriñ bi moo ko yoroon boppam. Ndax ñooñu nga xam ne ñooy 40 góor Yàlla yooyu bi ñuy jaayante ak sëriñ bi, li ëpp ci liñ doon jàng lépp jàng nañ ko si Adama gi, te ay doomi soxna lañ yoo xam ne kon bi ñuy ñëw ci moom lu baree baree bari. Kon bi sëñ bi di def i'laan wooteem boobu, fekk na li ëpp ci liñ war a jàng ñoom ci téere yi xam-xam yépp jàng nañ ko ba àggal. La leen dese woon nag mooy taskiya bu ñu leen war a def ak daqaa'iqul ilmi yoo xam ne yu ñu leen war a xamal, comme ni ko Cheikh Mamadul Basir waxee. Kon mu mel ni kon Mbàkke Kajoor Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yeesalaat sunnaam, ci delloo siwaat ko bala ca manqué woon lépp mu nekk fay fii la ko defee. Kon boobaa kon fii dafa nekk barab boo kan ay fóore lim fi fekkutoon te delloosi ko mooy wayu zakki im jooju. Wayu zakki im jooju nag fu yoon wi àgg kat moo ko fa àggale. Góor Yàlla yooyu yépp tey lañ war a na jàng lépp ci daara Sëriñ Mor Anta Sali jàng nañ ko fa. Waaye wayu sakki im ju sëriñ ba cër buñ am ci Yàlla ba defaru di defare moo leen ko may, muy tarbiya ruuxiya boobee. Kon nag foofu ñu gën fee focaliser waat bu baax a baax ci njàngaleem alxuraan mi ñu dugal ci wayu sakki im, njàngaleem xam-xam bi ñu dugal ci wayu sakki im, muy tarbiya ruuxiya boobu wal axlaaqiya. Loolu mooy dellusiwaat ndono li. Te kon nag bu fekkee ne fii tey ci Mbàkke Kajoor fi loolu juddoo lañ ko fekkee, kon waxtu wenn wu nekk bu ñu fi toogee fa tabaarakallaahu war nañoo gën a tarkiis ci loolu, rawatina daara ji nga xam ne tey moom lañ fi sos te doon ci waxtaan ci ngoon, mu di daara yi Sëriñ Mor Anta Sali ji nga xam ne moom lañ delloo siwaat, te muy loo xam ne tey fa tabaarakallaahu daara joo xam ne moo war a symboliser ñetti wala yooyu, te mooy yatloo alayhim ayaatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaab wal hikma. Muy daara joo xam ne kat nañ xam ne tey mooy moo sosoo daal fi yoon wi sosoo. Danañ ci war a dellusiwaat wax defaat ci ay jataay yu yaatoo yaatoo, waaye ñu bàyyi xel daal loolu bu baax a baax, ndax li ñuy xaar suba. Waaye daanaka li ëppoon solo ci waxtaan wi muy loolu ñu jiital te tomb yooyu ñu tënkaat ko. Sëriñ Mbaye Guèye Seye dellusiwaat ci jëmmi Mbàkke Kajoor ak njabootu Sëriñ Mbàkke Ibra. Loolu doy na ci rek buñ nee Sëriñ Mbàkke Kajoor rek wala Sëriñ Mbàkke Ibra rek, ñëpp Seen xel du dem ci kenn ku dul Cheikh Ibrahima Mbacké. Loolu kon wane na cër bi nga xam ne moom la ci am. Loolu it ci la ñuy sofe rek ci mottali waxtaan wi ci diggante sëñ Mbacké Ibrahima ak Cheikh al Khadim, ndax xam nañ ne sëñ Mbacké Ibrahima, gannaaw boo xamee ne moom ak sëñ Mor Anta Sali ñoo bokk Maam Balla Aïssa, da ñoo seqan ci ay relation yoo xam ne dafa mel ni sax ñoo bokk way jur wu jigéen niñ bokkee way ju góor, ndax wàccuwaay bi nga xam ne moom la ko sëñ Mbàkke Ibra joxan ci boppam, moom la ko sëñ Mor Anta Sali joxan ci boppam, ak cër bi nga xam ne it moom la sëñ Mbàkke Ibra joxan sëñ Mor Anta Sali te jàppe ko comme way juram. Loole it nag rogalaat ba agsi ci njaboot gi, ndax histoire nettali na ne mboolem njabootuk sëñ Mor Anta Sali gépp, tàmbale ci sëñ Mor Jaara ba ci sëñ Masamba ak sëñ Seex Absa yi caat ñi, kenn ku ci nekk ni nga doon xoolee maam Balla Aïssa rek, cër ba nga joxan maam Balla Aïssa moom nga joxan moom cër bi nga xam ne moom nga joxan bi nga joxan sëñ Mor Anta Sali moom nga jox sëñ Mbàkke Ibra. Muy li tàmbale ci maam Mor Jaara ba ci sëñ Masamba ak sëñ Seex Absa, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk na nga doon xoole sëñ Mor Anta Sali ak cër ba nga ko joxan, ba nga ko noppee gis, moom nga jox sëñ Mbàkke Ibra. Waaye nag Seexal Xadiim nag daf cee rawati nag moom diggante mag ak sëñ Mbàkke Ibra moom day mbirum Yàlla moo xam ne Mbàkke Kajoor gii rek doy na ci, ndax xam nañ ne sëñ Mor Anta Sali gannaaw bu fi jógee sëñ Mor Jaara mooy ab taawam, kon mooy kilifa njaboot gi yépp, mooy kon borom Mbàkke Kajoor. Waaye nag Seexal Xadiim ci boppam la tax loxoy Mbàkke Kajoor ak cëru Mbàkke Kajoor mujj ci sëñ Mbàkke Ibra ak njabootam, loolu Seexal Xadiim ci boppam moo ko dox jaare ko ci magam sëñ Mor Jaara ba ci ña ca suuf ñépp ñu ànd ca ak moom ci ñu dëppoo ci jébbal ko dëkk bi. Loolu moo tax comme ni ko sëñ Bay waxee ca yoonu mujj woowu nga xam ne tey moom la ànd ak maam Thierno dem jëli ko, da koo wax ne ko sëñ Thierno Gelongol da koy nettali, da ko wax ne ko xam naa li taxan kat ngant li dooma gàntul dara sax, waaye dafa am loo doon bàyyi xel, ndax da nga jàpp ne àdduna lu gudd la te mën naa am lay sama diggante ak yow mën naa bañ a doon diggante njaboot yi ñëw ci kanam. Xëy na ngay ragal rek lii bu ma ko defee ëllëgati si biir ñeneen mën nañoo ñëw dindi ko xatal fi sa njaboot. Waaye loolu nag gannaaw bu ma ko ñaanee sunu borom ba may ma ko ba noppi it, mboolem ku ma bokkal sëñ Mor Anta Sali juboo naa ci ak moom ba illaa yow mi diine, kenn ci kenn ci koo xam ne kuy dindi loola du am. Loola moom ñaan naa ko sunu borom ba maye na ma ko ba àggal. Loolu mooy bi mu àndee ak moom ci yoonu mujj wi ak maam Thierno pour ñu jëli ko pour andi ko fii. Muy loo xam ne tey lu yéeme la, waaye la ci gën a yéemee ti dëgg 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 ci loo xam ne tey ay mbóot la yoo xam ne du lu ñuy mën a wax ca kaw, waaye jataay la boo xam ne muy nganu Tuubaa ga ci bi sëñ bi doog a sañ ci Tuubaa te sëñ Mbàkke Ibra ñëw fa te mu génn kër gërëm gii ci Touba muy ci jumaa ji jox ko ko mu nekk fa ak diir ba mu fa am ak lañ fa waxtaane ci awaniiru yoon wi, ci loo xam ne sëriñ bi dafa xëy bis ne ko dafa am ndigal lu bàyyi ko ci boromam, mu xëy ne ko na nga xëy ci sa waajur woowu kat am na yetti yëf yum la digal yoo xam ne na nga xam ne ndigal la lu ma la digal jaarale ko ci moom. Loola lu baree bari ci awaniiru yoon wi ak lu baree bari ci ak doxiin wi ca ndigal yooyee la aju, muy lu yaatoo yaatu. Ba loolu moo waral sax bi mu dëppee, muy li waral bis bi tey fan yim fi am sant si ko. Wax nañ ne sant si ko ci bo ndax ndigal la am na ci lu bari loo xam ne lu ci aju ci géej gi ak buy dem lim fiy batale ak li aju ci mbiri yoon wi yëpp, loola daf caa bokkan ca lam waxtaane woon ak moom. Muy diggante boo xam ne bu yéeme la, bu xóot lool, boo xam ne fa tabarakallahu Dëkk bi rek firnde na ci ak njabootuk sëñ Mbàkke Ibra gi nga xam ne lépp ci loxol sëriñ bi la ñu nekk, muy ñi ciy góor ak ñi ciy jigéen ñëpp génn ñu loxol sëriñ bi. Ñoom ñëpp sëriñ bee leen tarbiya, moo leen tarxiya, moo def ci ñoom li mu ci def, muy góor ñi ak jigéen ñi ñëpp. Te ñoom ñëpp di ay ñoo xam ne fa tabaarakallaahu ay tànneef lañ yoo xam ne bokk na ca lam ko ñaanan ca bis boobee ci luñ mën a wax, mooy njaboot gi nga xam ne kat am naa ko te ñuy say rak, lii ma yëg na sunu borom subhaanahu dana la ko defal ci ay xiiwal ak i teraanga. Damay bañ sama diggante ak yow ak fa nga leen fa nga xam ne fa nga leen teg ak na nga leen def, buñ àggee ca loola nga jox leen ca loo xam ne dana jaar seen diggante, dana bare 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 ba fàbbi leen ba jaar seen diggante ak li nga xam ne mooy li ñu war a nekk. Waaye bëgguma itam ñu nekk ñoo xam ne dañuy wuti fenn lenn. Bëgg naa daal, bokk na ci li nga xam ne ñaan naa ko sunu borom te nga yóbbaale ko ci liggéey boobu ngay war a liggéey, mooy ñoom ñëpp nañu nekk ñoo xam ne ci siraatal mustaqim lañuy sax, ñoom ak képp koo xam ne ku soqi ko ci ñoom. Dara loo xam ne lu ngor wala diine maanaa dana ko xeebe nit, maa ngi ñaan nga loolu ngay wuti nga fàggulaa leen ca bu am ci ñoom, bu mu am ci seeni doom. Waaye nag bu ñu tumaranke bay tax ñuy jaay seen ngor di ko wala seen diine di ko jëndee am am. Waaye buñ am nag loolee muy ñëw te bari lool, bu leen ca jox loo xam ne dana tax ñu bew ba fàtte Yàlla. Loola bokk na ca la nga xam ne wax nañ ne ca jataay boobee ñaanal na ko ca ba moo waral tey fa tabaarakallaahu tey ni mbir yi demee mu demee ni, te loolu lépp gis nañ ko. Muy loo xam ne tey kon ku ca Yàlla boole, loola kon war ngaa góorgóorlu bu baax a baax, sante ko sunu borom subhanahu wa taala, ndax loola ñu waxan fa tabaarakallaahu loolu am na. Ndax kenn ci koo xam ne ku ñàkk barke wala nga tumaranke bay jaay sa ngor wala sa diine di ko jënde lenn amut. Waaye nag kenn ci koo xam ne itam ku ci am benn am-am boo xam ne buy jaar sa diggante ak sa diine bay tax ngay bew, loolu it amut. Kuy ñaan googu ñëpp ñaan googu itam moom la ñu fàggulan. Kon nag ku ci bokk rek war ngaa góorgóorlu bu baax a baax te fexe ba sàmm loola. Te dëkk bi itam di barab bi, wax dëgg Yàlla danañu profiter ci occasion bii, cër bu toll ni bii, képp koo xam ne Seexal Xadiim faggul na la ko, sa maam faggul la ko, war nga koo fonk. Ndax barab boo xam ne kat wax nañ ne fa la yoonu murid juddoo, la sunu borom la Seexal Xadiim jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci delloosiwaat sunnaam sii, fii la ko matérialisé, fii la indee ñett yëf yooyu ma wax: yatloo alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimul kitaab wal hikmata. Fii la ci daara jii la indee yooyu yëpp ba àggal, ba lu ci juddowaat lépp itam tasaaroo fii la juddoo. Loola kon képp koo xam ne ku Yàlla may barab boobee di sa barab, war nga koo fonk bu baax a baax. Waaye daara ji nga xam ne moo symbolisé daara jooju it, war nañ ko gën a fonkaat bu baax a baax, xam ne kat daara ji moo sos daara yëpp. Lépp lu juddu ci biir yoon wi ba tasaaroo ba àgg fépp it fii la juddoo. Kon nag ñu gën a fonkaat dëkk bi bu baax, gën a fonkaat daara ji bu baax, gën a fonkaat ndono li bu baax a baax a baax, te duñ ko fanke lu dul rek ci anam yi nga xam ne mooy yett yi nga xam ne moom la sëriñ bi delloo siwaat, te bi mu fi jógee mu bàyyee ko njaboot gi. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di rafetlu jataay bi bu baax a baax a baax, di la sant bu baax sëriñ Bay, muy lu am solo, di sant itam mbokk yi nga xam ne itam ñoonu cërale ci li nga xam ne ñoonu bokk, ñoo ko bokk. Waaye daal ñu gën a tërkiis bu baax a baax daal ci dëkk bi ak ci daara ji, gën a tërkiis bu baax a baax ci dëkk bi ak daara ji, waaye gën a tërkiis bu baax itam ci loolu moo waxan ci mooy wayu zakki im ji. Ndax crise bi gën a metti daal fii toll mooy jikko yu yàqu yi, jikko yu yàqu yi ak melokaan wi, te dara defaru ko woon lu may wayu sakki im jooju ñu delloo siwaatal. Wayu sakki im jooju nag mi ngi bëgg a génnaat. Kon nag nanu fexe ba delloo siwaat ko, ba njàngale ba alxuraan mi ñu boole ci yar, njàngalem xam-xam ñu boole ci ab yar, te yar bi mooy jaare ko ci njàngalem sëriñ bi rek ak doxinu sëriñ bi. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.